Lu pàcc Info du matin dañu koy dooree ak xibaar yi, muy état d'urgence bi nga xam ne nguur ak Sénégal jël na ko, mu tàmbali tey ji ci àllarba ji, li ko dalee nag 21h la ba 5h du matin, mu soxal ñaari diwaan bokk sax yi gën a am solo buñ ko waxee nag ci wàllum koppar ak yi nga xamante ni itam moom mooy démographie, moo tax ñu koy wax, muy région bu Thiès ak région bu Dakar. Dañuy teewlu président Macky Sall, kàddu yi démb mi ngi ko yëkkatee ci RTS.
Askan wi yëpp, xamal leen ni waxtu bi ñu toll waxtu bu doy waar la, waxtu bu garaaw la, ndax bu ñu jëlul ay matukaay yi ñu war a jël, nettali bi du gën. Loolu tax nag ma ne bi ñu gisee feebar bi ni mu lawee, rawatina su région wu Ndakaaru muy capitale bi ak région de Thiès, ñoom ñaari gox yooyu boo leen boole, 100 boo jël si ñu feebar ci réew mi, 90 yi daanaka foofu lañ nekk. Kon ñaari région yooyu dinaa jël état d'urgence à partir de ëllëg, boo xam ne dana indi ay restrictions, maanaam danañu wàññi dem bi ak dikk bi, te dinañ def couvre-feu ci dëkk yooyu la, muy région de Dakar, région de Thiès, lu ko dalee 9 waxtu ci guddi ba 5 waxtu ci fajar. Li des nag mooy wàllu ñàkk bi aussi, waxtaan nañ ci bu baax a baax. Donte Sénégal mu ngi liggéey ak Organisation mondiale de la santé, di liggéey ak kuréel bi ñuy wax Gavi, danañu jël suñu matukaayu bopp yoo xam ne ñii di waa kër docteur déjà, ñoom ñi nga xam ne it ñoom la feebar bi di gën a wàll, ndax ñoom ñooy lal maladie, ñoo leen di faj suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñooñu ak ñi nga xam ne ay mag lañu te am yenn at yi nga xam ne feebar bi du xej ci ñoom, catégorie googu ñu wutal leen ping ngir ñooñu moom ñu mën a continuer liggéey bi ñu def. Su ko defee nag, fu ñu toll rek, ñu nag waa Organisation mondiale de la santé ak yeneen dëkk Afrique yi ñu mën a continuer xool nu ñuy amee vaccin bi.
Dakar ak Thiès ñoo ëppale seen wàll ci nar wi li aju ci mbas mi, ndax 100 boo jël ci aji tawat ji, 90 yi fii la ñu nekk, muy Dakar wala sax ca Thiès. Nee nañ loolu moo tax ñu jël bi le dogal. Jëwriñ bi ñu denk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr ne mbir mi du fi am, mën naa law ba laal Sénégal yépp. Dañu koy teewlu ak suñu naataango yu RTS.
Ak état d'urgence la def fii ci Dakar ak Thiès. Particularité région yooyu, yaakaar naa ne dafa nekk loo xamante ne depuis d'ailleurs le début de la pandémie mooy continuer. Mooy booy seetlu 20 positif yoo jël, mën naa wax ne 90 yi ñu ngi fii ci région de Dakar ak Thiès. Loolu nag day wane ne bu ñuy xeex dañu war a gën a xool ñaari région yooyu. Loolu sàggnawul ne nag ci yeneen région yi feebar bi new fa. Yeneen régions yi itam, dispositif riposte bi dañuy continuer di ko fa appliquer. Parce que seetlu nañ ne aussi li ñuy woowee la deuxième vague, particularité am mooy que non seulement dafa fort, dafa ñëwee doole, mais aussi dafa saawu partout dans le Sénégal. Sànq wan naa leen benn carte boo xamante ne il faut d'ailleurs ma wanewaat ko. Boo seetloo carte bi, dafa mel ni fépp xonk, mais Dakar ak Thiès ñoo gën a effectivement foncé, parce que presque l'essentiel de la pandémie foofu lañ nekk.
Bu nu jógee ci Abdoulaye Diouf Sarr, ñu wax ci beneen naataangoom muy Antoine Félix Diome. Moom nag ma ngay dànkaafu ne ñi nga xam ne dañoo nar a jalgati dogal yooyu ñu jël mu soxal Ndakaaru ak Thiès, mu ne sax ku jalgati yoon dina dal sa kaw. Ñu teewlu ko.
Chacun en ce qui le concerne prendront des arrêtés, mais jusqu'au gouverneur et préfet, ils prendront.
Ministre yi, ku ci nekk ci moom dina jël arrêté, moo xam ay acte, lépp ngir xamal nit ñi la nga xam ne ni moo leen war bu baax ci doxalin. Waaye it ñoom ñëpp ñu mën a tegu ci sàrt yi nga xam ni kon teg nañu ko, lépp rek ngir méngale ko ak li état d'urgence ak couvre-feu laaj. Waxit ne boo xoolee texte yu ñu mën a jël rek day dëppook la nga xam ne nii moo la situation bi laaj, ndax it bu fekkee ni dañoo sant nit ñi ñu tegu ci yoon te defuñu ko, ala kulli ali sanction it day am. Waaye bëgguñu agsi foofu ci sanction yi, ndax gis nga président Macky Sall xamal na nit ñi bu baax li nga xam ne nii moo war a nekk tey seen yitte, lépp rek ngir ñu jàpp ci xeex bi, ndax xeex bi kat yomb na, mooy ñu def lépp ba jëlee fi jàngoro ji nga xam ne nii moom mooy coronavirus.
Faire bloc derrière le chef de l'État et atteindre cet objectif qui est d'arrêter la prorogation du virus.
Mbas mi yamul dong ci Dakar ak Thiès bi dogal bi soxal ne ñu itam diwaanu Matam ma nga fay wéy di def fi jaloore, ndax 17 doomu aadama seen bakkan des na ci. Loolu nag indi njàqare foofee ca Matam, ndax ne ñu ca ñaari CTE yooyu nga xam ne fa la ñuy yóbbu aji tawat ji ak département bu Bakel ak itam Pété ca Podor, ñu ne sax amut médecin réanimateur. Loolu nag jur na njàqare. Dañuy dem ca diwaanu Matam fekki fa Ali Bandel Niang.
Ñuy gën a wéy, mbas mi di gën a law, doomi aadama wéy di ñàkk seen bakkan ci diwaanu Matam. La leen ko yóbbee nag du dara lu dul ba waxtu bi ñuy àddoo amul benn médecin réanimateur ci région de Matam bi lëmm. Ñaari centre de traitement la ñu amee, bu Matam ak bu Ourossogui, waaye lu dul ñetti respirateur yi nekk ca Ourossogui, amul benn jumtuwaay bu am solo bi nga xamante ni jébbal nañ ko fajkat yi ngir ñu mën a attu bu baax a baax wér gu yaram ñi yore jàngoroy Covid 19. Mu di situation bu yéemee, ndaxte cas grave yi ci gën a bëri, bu ñu yeggee ca l'hôpital ba, ay fan lañ fay def rek faatu. Ci waxtu woowee nag, ca centre de traitement bu Matam itam bi ni mel lañ fa nemmeeku, ndaxte fii sax amul sax respirateur, donte fii cas simple ak modéré yi rek ñoom lañ fay interné. Personnel de santé bi nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, waaye seen ñàkkum jumtuwaay bi bokk na ci liy lottal jamono yi askanu diwaanu Matam. Te beneen mbir bi ci gën a yéeme, lu ko jëlee Pété ba Bakel, mboolem ku tawat ñoo ngi lay référé ci l'hôpital bu Ourossogui wala l'hôpital bu Matam. Waral sax ba cas yu bëri Covid 19 yi ñuy recensé ci diwaanu Matam, yu ci gën a bëri mu ngay jóge ci gox yooyu le. Waxtu wi nag ci centre bu Matam, donte ministère de la Santé yabal na fépp unité de mobile bu dialyse, waaye jafe-jafe ci wàllum équipement doon na li nga xamante ni kat war nañ cee taxaw bu baax a baax. Ci waxtu woowee nag, yenn ci élus yi ak benn bonne volonté yi commencé nañu dugal seen loxo ci xeex bi ak masque yu bëri ak produit désinfectant yu ñu nekk di distribuer ci gox bi.
Bandel ñan tàggat yaram laata ñuy dem ci xibaaru biti réew yi. Foofee ca diwaanu Casablanca, Teungueth Football Club def na fay jaloore, ndax itam tax na ba Raja Casablanca nërmeelu. Loolu nag mu ngi soxal ñaareelu tour bu préliminaire bu Ligue africaine des champions. Loolu nag ñi ngi ko amalee ci ay tirs au but, gannaaw ba nu defee match nul, maanaam tembo la ñu defoon, ndam demul ndam dikkul. Ca teg dóor yooyu ca la Teungueth FC jël raw gàddu gi. Dañ ci ànd ak Pape Fara ñi ngi ci ay leeral.
Di yuuxu, di tëb, di dal, ànd ak mbégte, ndax dugg nañ ci taarixu football bu Sénégal. 12 at gannaaw ba Jeanne d'Arc de Dakar defee lu nu mel, ñoom nag daal nañ def exploit boobu, dem ci phase de poule bu Ligue des champions africaine. Naam sax mbir yi yombul woon ca Casablanca, mu nekkoon ci condition yu métti. Match retour bi nga xam ne ci deuxième tour préliminaire foofu nag ñu daal di gagné équipe bu Maroc bi, ndax match ba ñu ngi ko dem jouer ci pelouse boo xam ne métti woon na lool, ndax taw bu am doole moo fa amoon, ngelaw lu sedd lool. Teungueth FC nag daal di wone jom bu mot sëkk ci temps réglementaire yi ba ñu def zéro bi partout. Rufisquois yi nag wone tamit taxawaay bu dëgër ci teg dóor yi, gagné 3 bal ci 1. Ndaw Youssouf Dabo yi créé lu rëy foofu ca Maroc, daal di éliminer nag Raja, nekk équipe bu mag ci déndu Afrique. Lu nu mel rëy lool équipe bu président Babacar Ndiaye, mu nekk bu njëkk muy bokk ci compétition africaine yooyu. Gannaaw nag essai bu njëkk bii nag mu ngi ko daal di réussir. Club rufisquois bi nag moom liy ñuul ci soow mi moom moo nekk ne moo nekk équipe boo xam ne dina bokk ci phase de poule yi te amul benn palmarès, ndax nag titre champion bi ñii di fédération bu football bi joxuñu leen ko. Te sax lii di championnat bi daanaka ñoom ñoo fi mënoon, ñaari poñ dong la ñu soxloon ngir jël lii di champion bi.
Fara ñi ngi ñu sant la bu baax, gërëm la. Dem ci xibaar yi biti réew yi. Mamadou Fall doore ko ak réew Mali. Ay doomu France di waa l'armée ba ñoom ñoo faat ay doomu Mali.
Waaw, kon ci ab frappe la, noonu lañ koy tuddee, mu di kon ab drone boo xam te ni dañ ko sànni, mu faat nag nit ñu bari foofee ca Mali. Ñoom nee nañu waa l'armée bi li ñu wax moo di ay jihadistes kon la ñu ciblé woon, topp leen, waaye villageois ak association locale ya fa nekk la ñu xam ne nee nañu ay civil la, ñoom la ñu kon dóor ab appareil boo xam te ni teelu ñu ko xàmmee, mu faat ñu bari ca ñoom. Leeral ak Habib Faye.
Coog mbàlloo am na ca centre bu Mali gannaaw ba nga xamante ne sox tàq na fa lu weesu 10 ci ay jihadiste. Ñoom ñooñee la laal, ba tax na itam benn mbootaay ak waa dëkk boobe ñoom ci seen boppam it gis ni liile du lenn lu dul ab appareil goo xamante ne kenn xamut lu mu moom la ñu sànni ca benn mariage. Gannaaw loole waral na itam état major bi wax ni armée française bi daf ko neutraliser, ba tax na itam lu toll ci 10 ci ay xeexkat yoo xam ne ñoom ay jihadiste lañu, ñoom ñooñee la sox gi mujjee laal. Te ca roppalaan sax la ñu yëkk ca dëkk boobee ñuy woowee Douentza, nekk ca 90 kilomètres ca sow jantu ko Ndombori, nekk ba léegi ci centre bu Mali. Lile ñoo ngi ko mëne gannaaw ba nga xamante ne te am nañu ay bataaxal yoo xamante ne te ñoom ñii di observation posture suspect am nañu ko. Ba tax na itam ci loolu ñu ne gisoon nañ fa sax ña nga xam ne ay groupe yoo xam ne dañu gànnaay woon nekk ay terroriste. Ci loolu itam ba léegi ci boobu léegi dëkk ñu gën a jàpp ne sax Mopti moom nga xamante ne foofee la Bunti nekk, te it jege na lu toll ci 600 kilomètres ak capitale bi nga xam ne moo di Bamako, doon barab boo xamante ne la fay violence di am bëri na lool, gannaaw ba nga xamante ne sax ca bët gànnaaru ko réew ma la ca atum 2012. Loole mi ngi gën di law ba ca atum 2015 dem ca bët saalumu ko réew moomee, ba sax mujjee laal Burkina Faso, laal itam Niger ga nga xamante ni pays limitrophe.
Jërëjëf. Kon dañuy dem ca France, tugal foofee. Jàppale ni grippe aviaire bi nag feeñaan na fa gannaaw mbas ma fa am. Kon lu tolleek ci 200,000 kanaara daal nañ leen faat, ñu ne ngir mën a xeex ak boobule wopp. Waaye jàppale ni 400,000 ñoom faat nañ leen foofee. Ki nga xam ne moo di jëwriñ bu ñu dénk wàllu mbay mi fàttali ni 100,000 daañu leen faat rek. Loolee nga xam te ni ci biir foyer de contamination yi, ni ko tubaab bi waxee, moom lañ jàpp. Kon France bu weesoo mbas mi, mu ngay jàkkaarloog li nga xam te ni moo di grippe aviaire. Ca Arabie Saoudite foofu tam moo Qatar, kon seen diggante ñoŋaat na, rataxaat na, gannaaw nag ba ñu amee li nga xam te ni moo di rupture diplomatique ci wàllu demal ak dikkalanteeg wax ci lu tolloog ci 3 at. Kon buur bi di Mohammed Ben Salman bëgg na rek defaraat li nga xam te ni moo di xar kanamam, ba tax na rek fu mu ne nii may na Qatar mu utiliser li nga xam te ni moo di jawwam ak lii di frontière am ci wàllu géej gi ak suuf si. Boobu la décision nag mu ngi ko jël gannaaw nga xam ne ëllëg rek la ñu amal lii di waxtaan ci wàllu naka la ñuy lëkkaloowee foofee ñoom ca golfe ba. Iran wane dooleem ci wàllu l'armée gannaaw nag ba ñu faate kon kii di Soleimani tollu tey jii ci benn at. Fàttali ni kon Iran ak États-Unis seen diggante jamono ji ñagas na lool, ba tax na Américains yi sax seen bopp daal dinañuy dooleel lépp luy seen l'armée foofee ca golfe ba, ginnaaw bi Iran jëlaatee ndogal nii dafay wutaat uranium ci lu romb ca lañ ko digaloon, mu di 100 boo jël 20, kon tubaab di ko woowee 20%. Ñu jeexalee Chine, foofu nga xam te ni ab patron bu mag bu société la ñu jàpp faat ko. Dañ ko condamné na dañ ko jàppee ñu nekkoon ci wàllu mbuxum la. Moom nag mu ngi toll ci 59 at, di wuyoo ci turu Le Haoming. Moom kon ñu ne ci lu tollook 215 million ci koppar kon lañ jël, tubaab di ko wooyee pot de vin, te loolee loi Chine da koy tere, ba tax nag ñu daal di koy faat. Kon faati ñu jeexalee États-Unis bi nga xam te ni xawoon naa ko tëb. Kon policiers yi duggoon nag, ñu joxoon leen baaraamu tuuma ci faatu Jacob Blake wala blessé yi nga xam ne moo di Jacob Blake, ñoom nag toppeetuñu leen dara. Procureur ba nga xam ne wane ni loolee nga xam te ni rek ay soxla woon jëm ci afro américain boobu indi woon na fa ay coow ci wàllu racisme. Fii ñu yemale xibaaru biti réew yi, Faty Dieng.
Jërëjëf Modou Fall. Chine, pot de vin, ñu condamné la à mort, Aïssatou.
Mais nag foofu nag moom sa waay kim moom da caaxaanul de.
Mooy ñaareelu haut fonctionnaire bu ñu faat.
Waaw.
Bu ñu faat.
Ak ñeneen nag, disparition mystérieuse yi ngay dégg yëpp.
Waaw, parce que Jack Ma nga xam ni dañ ko xamoon ci nekk benn doomu Chine bu am doole. Fi mu ne nii kenn gisu ko. Parce que dafa defoon benn critique le gouvernement chinois. Ba léegi nii kenn gisu ko.
Jack Ma kenn xamul fu mu nekk.
Waaw, kenn xamul fu mu nekk fi mu ne nii. Waaw.
Voilà, muy ay xibaar yu doy waar. Modou Fall, ñu sant la, gërëm la. Laata ñu dalal Aïssatou ci jàngat bi, nu nuyu sunu invité docteur Diouf. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu seen téléspectateurs yi.
Di leen gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di fesal contact.
Docteur Mansour Diouf, médecin réanimateur la ca Bordeaux. Ci kanam tuuti daañu waxtaanee nag ci mbas mi, ñaareelu vague beeg vaccin yi, mais surtout nag li ma ko bëgg a laaj mooy pourquoi pas médecin réanimateur Sénégal mais Bordeaux. Donc ay question la yoo xam ne ci kanam daañu ci dugg. Laata loolu ñu dem ci jàngat bi ak Aïssatou.